Gi la ah waa lii lan la? Dakar Times de Macky Sall day dafa bëgg a xob Bougane Gueye Dany mar di tali, rawatina nag ak élection yi nga xam ne kon moom la ñu jublu. Boo bëggee dégg dëgg daal, xaxar la rek, xaxar la rek, acharnement la. Tribune yéene kaa ne ay huissier ak ay gendarme day, waaw, lañ yónnee démb nag ca D-Média googee, ne nañ leen xayma matériel bi nga xam ne moo nekk Sen TV ak Zik FM gi la, ñaata la inventaire ba. Waaw, dama ne la gis nga liquidation gi nga xam ne kon moom la ñu yëkkati ni lée ngir daal di caxat-caxate yàqate kon waa D-Média. Ah, mbir mi gaa ñaa ngi koy gaawal jéego yu ngand sax ci dogal boo xam ne day lees waxul waxul lañ ca biir laa la wax. Te gis nga nag buñ paree ca inventaire googee, waaw, nangu matériel bi ci boppam, kon foofee la gaa yi jëm mar di tali. Ya ilaha illallah. Waaye lan moo tax acharnement bi? Looloo jaaxal ñëpp. Barthélémy Dias ne mënuñoo sacrifier caxat-caxatee benn groupe de presse parce que rek yow da ngaa bëgg a liquider benn homme politique. Aya bi mag sa la cruz le mandat yéene kaa ne gis nga coow lii nga xam ne moo dox ci diggante nguuru Sénégal geeg des médias. Waaw, mbir mi weesu na li gars yi di xalaat de, weesu na lu gars yi di xalaat laa la wax. Direct News de waaye njiital gëm sa bopp gi lée Bougane Gueye Dany mbaadu day déranger nguur gi di pouvoir bi, looloo jaaxal ñëpp. Les fa yéene kaa ne en tout cas benn huissier ak ay gendarme day, waaw, la ñu yónnee démb ca kër ga laa la wax. Waa des médias ñi ngi naqarlu kon jëf ji ni mel ba noppi di xam le ne yore luñ kenn bor laa la wax ci wàllum impôt bi. Waaw, Libération yéene kaa ne xanaa xamoon leen ni gars yi jéemoon nañ ko 7 fan ci weeru octobre bee ñu génn. Démb nag ñu yónnee waa huissier ak ay gendarme ngir xayma matériel u des médias googe ñaata la tollu, inventaire ba bu Sen TV. Waaw, te gis nga nag boo bëggee dégg dëgg, Bougane Gueye Dany léegi gars yi 30 fan lañ ko may, maanaam weer, 30 jours lañ ko may mu dem fay. Bu fayulee matériel u Sen TV bi ci boppam, des médias dañu koy nangu. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la 30 jours lañ ko may de, lu ko may rek maar di taali problème yaa ngay démarré nag, problème yaa ngay démarré. Problème ba kay ma nga ca biir justice ba laa la wax. Ubbil enquête yéene kaay ne ñu gis nga justice bi lée pale ba ca boppam ñoo leen tënk, jàpp leen en otage, mënuñoo dem, mënuñoo dikk maar di taali. Waaw, ma ne loolu ëpp atu yàllaa ngi nii. Conseil supérieur de la magistrature gi lée réunion wuñu. Te gis nga conseil supérieur de la magistrature googee, waaw, xam nga lan la ay teg sam wax mooy ne gën a gàtt at bu ne war nañ caa réunion ñaari yoon. Dégg nga de, dégg nga de, ay poste yu baree bari laa lay wax ni lée amul ko fa toog, ay poste vacant la. Te loolee nag mooy yàq liggéey bi nga xam ne kon maanaam ma nga ca wàllum justice googee. Wàllum justice googee, 24 heures yéene kaay nee na waa ñoo lànk day ñoom Mourtada Seck, waaw, nee na ñu Macky Sall mais lan lay xaar pour fal doyen des juges bi la? Te bu ñuy fal tam nañu fal ndaw yi jàng nañu, compétent nañ, les jeunes. Waaw, Macky Sall na bàyyi màgget yi nga xam ne kon dañoo retraité mu leen di fal. Exemple Mamadou Badio Camara ngi nii ca conseil constitutionnel, waa joojee kañ la retraité? Yàgg na. Mourtada Seck ak ñoom àndal ak ñoo lànk googee, waaw, nee nañu tukki yi nga xam ne président Macky Sall kon mi ngi koy tukki di dem ci bitim réew, waaye bu dellu see du jàkkaarloo ak askan wi lee wax leen ne leen fa ma tukki woon lii laa fa jëlee ak lii ak lee, def compte rendu, am njàmbaarte jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi. Yéen de kon xamoo leen Macky. Waa ñoo lànk ne étudiants yi nga xam ne dañ leen a dàq, mais lii nekkul dara lu dul wàllum fay wante rek, mel ni kuy jël seen revanche. Cleaning day, ay set setal, yéenee leen rato yeeg bale yi ñuy set setal. Loolu xam nga gis-gis gu gàtt ci ku bëgg a jëmale réew kanam, gis-gis gu gàtt weesu lii set setal. Walfadjri ne troisième mandat ba day coup d'état Mahmoud Saleh baa ngay raam, le coup d'état rampant de Saleh Mahmoud Saleh ci Vox Populi ne yéen waa APR ak suñu gàngoor laay waxal. Gis ngeen candidature Macky Sall ci 2024 bi lée daa dépendre ci résultat élection locale 2022. Eh way Samba, Mahmoud Saleh ne waaw, si on perd ces élections, ce n'est pas la peine de continuer. Bu ñu ñàkkee élection locale yi, mais jaratul ñuy continuer laa la wax naan Macky Sall yeggali ay projet ak lu ni mel, parce que résultat élection locale yii mooy ate coow li ci troisième candidature Macky. Dégg nga de, dégg nga de, dégg nga li Mahmoud Saleh wax. Waa ji yemu ci, parce que borom coup d'état rampant nee na am na ci ay opposition yoo xam ne duñu gis lu baax, duñ ko wax, xas kilifa diine yi, yàq réew mi, booloo bi ci Sénégal ñu tas ko, ñooñu dañ leen a war a gas suul leen, mooy waa Yewwi Askan Wi la. Mahmoud Saleh ne waa Yewwi Askan Wi dañoo war a gas suul leen. Bu dee nag ay wàllu Sénégal mooy bu ñoo Abdoulaye Wade bi, waaw, ñooñu sax mën nañ leen a nangu daal wallu, waaw, wàllu Sénégal. Waaye gis nga wàllu Sénégal jooje tas na mar d'Italie laaste, parce que Papa Diop day daal dinay gedd na, génn na wàllu Sénégal, déposé na tamit caution. Vox Populi ne Papa Diop day bàyyi na Abdoulaye Wade de, dem na de ba nuppi déposé caution. Critique yéene kaay ne wàllu Sénégal googe bu PDS ñoom it fay nañ seen caution laa la wax. Sur Quotidien ne gis nga élection yi ci Ndakaaru Njaay jël Jóob, waaw, capital bee tere nelaw coalition yi laa la wax. Critique yéene kaay ne Barthélémy Dias candidat par force wala mbong mbong lu. Critique yéene kaay ne taxawu Dakar lalal nañ tapis rouge Barthélémy Dias, nee nañ ko yaay suñu candidat. Waaw, parce que commission d'investiture département bu Ndakaaru Njaay jël Jóob nee na Soham Wardini fii mënoo fee nekk candidat. Déet waay, réew mi quotidien ne Soham Wardini kay lañ ko defoon lañ ko defaat, nee nañ ko sa candidature bi mënul jàll ci Yewwi Askan Wi. Le Quotidien yéene kaay ne Askan Wi day kalaame bi nga xam ne kon Cheikh Gueye bu LD kalaame woon na ko recours ba mu dugaloon ngir ñu niilal procès verbal boobee nga xam ne moo daal di dëggal juróom benn candidature yu Yewwi Askan Wi nañ ko dindi. Waaw, commission d'investiture bi démb génnee nañu ab tontu de, xamal Cheikh Gueye ne ko loolu weesu na. L'info yéene kaa ne candidat à la candidature bu Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru, waaw, Barthélémy Dias roof na galgal de Soham Wardini maar day tali dëbb na ko li njaa de. Barthélémy Dias kat fi mu nekk ni lée moo jàll, parce que candidature Soham Wardini ba muy ñëw fekk nañu tëj buntu yo forclose. Te waa Taxawu Dakar tam xamle nañu ne Barthélémy Dias mooy seen candidat. Yéene kaa gi ne mais daw deuxième bi nga xam ne Khalifa Babacar Sall daal dina koy daw moo jur coow li lée diggante Barthélémy Dias ak Soham Wardini. L'Observateur ne Taxawu Sénégal mais bataaral gi nga xam ne moom la Khalifa Sall nekk ni lée, mais lii moo doy waar. Barthélémy Dias ne déggoo leen ma de, ma dëggalaat file xamal nit ñi carrément ne fañ nekkoon juguñ fa, suñu candidature bi amul dellu ginnaaw. Source aané waa Taxawu Dakar kay Barthélémy Dias lañ tànn de. Laas ne Aïda Sow Diawara day ma ngay bax dereeta ma nga tàng jër, parce que Aïda Sow Diawara nee na xel xalaatul sax APR ñooy franklaayu di jël kon commune yëpp. Journaliste bi ne ko Alioune Sall nee na yéen ay xuusma ñàpp ngeen. Aïda Sow Diawara ne ko déedéet, boolewuma ci de, moom waa parti lay waxal. Alioune Sall xaw ma kan, waaye man moom Aïda Sow xam na sama njariñ. Barki dee moo njaay rek la taxaw fi la di ma tagg. Ministre Mame Mbaye Niang ci Direct News, waaw, nee na man de bis buñ ma falee def ma maire de Dakar, wàllum parparloo geeg lii lépp dafiy jeex ak trois décentralisation seenu njariñ ak jubbanti gi lée waa Ndakaaru dinañ ci gis seen bopp. Wàllum embouteillage yi ci centre ville bu Dakar loolu yi danaa ci jublu. 24 heures yéene kaa ne APR day seen kuréel gi njaboote jàngalekat ya, président Macky Sall wàccee na Youssou Touré maar day taali Maïmouna Khouma Sissoko bu Parcelles la daal di fal. Yàlla enquête yéene kaa ne Aïda Diallo mu Cheikh Béthio, waaw, gendarmerie nationale déglu nañ ko démb de. L'Observateur ne waaye demam nga ca gendarmerie googe dañ ko forcé de. Libération yéene kaa ne coow am na de ci diggante notaire bi la maître Ndeye Lika Ba ak directeur général Global Voice ak marché yu ARTP yi Serigne Nia. Dama ne leen notaire bi maître Ndeye Lika Ba mooy topp Serigne Nia moomee ngir wàllum njuuj njaaj, escroquerie jaxasoo ba daal jege na 1 milliard 300. La ilaha illallah, ay lii dëkk boo xam ne ay milliards rek, milliards rek. Waaye milliards yi ñuy tudd suba ngoon guddeeg bëccëg dee ak lum bari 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 mënta bari ba gën a bari suñu milliards yu pétrole yi la. Moo tax suul gaz du ko tere xeeñ de, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Moo tax mën naa la alaaji tëjal.
Mën ngaa dem, xam nga kooku boo ci boolee ay gendarme, peut-être que jàpp nga ni sa sécurité ngay sóoraale, waaye loolu amu fi. Donc amul xoqatal wala xupp buñ ko ci xupp ci wàllu woowu. Mënoon naa def liggéeyam ci anam yi nga xamee ni jàpp ni noonu la ko mën a defee, te du am benn coow comme coow li nga xamee ne am na fii ci suba ak léegi.
Birahim Touré yokku ci ne situation bu ni mel tiital na nit yi, waaye tam war nañ koo mën a éviter ci dëkk boo xamante ne dañuy wax ne dëkk démocratie la.
Li ñu ëppal solo mooy ñin ñi fiy liggéeyee, nit ñi fiy liggéeyee, ñu mën a sécuriser seen emploi, ndax yooyu la jamono ñuy wax wàllu emploi ñuy waaj a perte, ndax gis nañu weer ba léegi dañoo tëj suñuy compte, ba léegi compte yi kenn ubbeegu ko, te tëj yi ñu tëj suñuy compte, ñu bari seen salaire sax daanaka ñu ngi ko jot ay le 16, le 17, loo xamee ni mësul am ci kër gi. Ndax pour ñëpp xam ko, D-Média mësula toog weer bu mu fayul, te mësula toog weer bu mu tardé fay, te ça depuis des années. Loolu mën nañ ko seedal ki nga xam ne moom mooy promoteur u kër gi, ndax c'est un homme politique moo tax mu demee nii. Loolu seeni mbiru bopp la, ndax buy politique ci terrain bi ngay politique, mais pas ci rajo bi wala télévision bi.
Liggéeykatu des médias yi nag tey ji yar wi mu ngi dal seen kaw ginnaaw nag divergence politique yi dox ci diggante njiital mouvement Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany ak gouvernement bu Macky Sall bile. Waaye ci fàttali tey ji nag compte yu Sen TV ba tey ji dañ ko bloqué.
Keneen ku yàbbi ci li nu mel moo di Mamadou Ibra Kane, moom moo jiite Conseil des diffuseurs et éditeurs de presse du Sénégal. Mu ngay sàkku ñu taxawal benn commission bu nga xam ne ni moom mooy saytu, wala sax ministre bi ñu dénk wàllum finance ak budget taxawal commission boobee nga xam ne dafay saytu la njiitu réew mi waxoon ne kon mboolem groupe de presse bu fi nekk manees nañu la jéggal loolu lépp lu soxal wàllum lempo. Ñu teewlu ay kàddoom.
Dañuy ñaawlu li dal groupe des médias. Lu am mooy dafa am ay mesures yi nga xam ne président de la République mayoon entreprise de presse yi ak entreprise du secteur du tourisme. Te benn bi mooy la dette fiscale bi nga xam ne moom la entreprise de presse yi amel à l'État. Donc président Macky Sall ne jusqu'au 30 septembre 2020, dette fiscale entreprise de presse yi dañ koy effacer bu fekkee ne entreprise de presse bi def na une demande de remise.
Gracieuse. Loolu nag problème bi mooy ba fu ñuy wax ni amul commission bu nga xam ne toog na pour accorder cette remise gracieuse là aux entreprises de presse.
Mu mel ni kon it bëri na fi woon ñu fi dikk démb ngir massaw ña nga xam ne ñooy liggéey ci groupe des médias, bokk na ci ay waay politique, ay acteurs de la presse ak ñu nga xam ne rek dañoo sopp liggéey bi ñuy def. Waa coalition Yewwi Askan Wi andi nañu fi ab délégation, ñoom ñu ngay gis ne kon dañoo singali kër gi te loolee xel xalaatul ñu koy bàyyi mu jàll. Ka yor seen kàddu di Abdou Karim Fall.
Pour wane ne ñun li xew nii ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg, te gëm nañu ne engagement politique Bougane Gueye Dany moo ko indi lu bëri. Moo tax ñu wax ne dëkk bi aussi ñun ñëpp ñoo war a mobiliser wu pour que des médias ñu bañ ko tëj, que des médias ñu bañ ko saisir, ndaxte pour ñun loolu day néewal doole démocratie, néewal doole les groupes de presse, parce que ñëpp xam nañ ne presse bi ak pouvoir la ci dëkk bi. Donc war nañoo fexe ba président Macky Sall li nga xam ne ni moom lañ ko fale, faluñ ko pour muy tëj ay entreprise, mais dañ koo fal pour mu suqali Sénégal. Donc su mënta dimbalee les entreprises sénégalaises comme ni muy dimbalee entreprises yi nga xam ne yii bokkuñ Sénégal, di leen may seen i taxes, di leen may seen i impôt, mënuñu comprendre nag tey mu bëgg a xoj entreprise sénégalaise ba bëgg koo tëj. Looloo tax coalition Yewwi Askan Wi nga xam ne ñun démocratie moo ñu soxal, intérêt sénégalais moo ñu soxal, ñun lu defar dëkk bi moo ñu soxal, lu dooleel Sénégal, dooleel démocratie moo ñu soxal, ñu ñëw tey taxaw fii wane ne danañ taxaw temm ci côté Bougane Gueye Dany pour xeex li nga xam ne nii moom la Macky Sall bëgg a def.
Kuréel gi ëmb ñi nga xam ne jot nañu jaar ci école bi di CESTI, ñoom it ñu ngay ñaawlu jëf ju ni mel. Abibou Mbaye kenn si ñoom ngay gis ne kon dëkk bu nga xam ne ni taskatu xibaar yi soo moyul dañuy tëj seen i kër foofee ci boppam, dañuy gis ne wàllum démocratie dafay dellu ginnaaw. Ñu teewlu ko.
Waaw, amical ñi nga xamante ni bi ñoo génn CESTI di ay taskatu xibaar, ñoom ñooy naqarlu situation bi nga xamante ni bii moo am jamono bii ci groupe des médias mi nga xamante ni tey ci suba ci altine ji am na ay éléments yu gendarmerie ak ay huissier de justice yu fa ñëw ngir xayma li nga xamante ni mooy matériel bi am foofu ci groupe bi. Amical ancien yu CESTI ñoom ñooy woo ñi ngànk réew mi, ñi ci gën a màgg, ngir ñu fexe ba sàmm li nga xamante ni mooy groupe de presse di groupe boo xamante ni bii ak mboolem groupe yi nekk di yëngu ci wàllu tasum xibaar, ñoom dañuy yëngu ak sàmm li nga xamante ni bii mooy wàllu démocratie ak tamit liberté d'expression ci mim réew. Dañuy fàttali rek ni néewal doole ab organe de presse dafa bokk ci li nga xamante ni bii day gën a nasaxal am xëy fii ci.
Mu ngoog muy waay politique di acteur de la presse wala ñu nga xam ne dañu soppee kër gi, gis nga leen démb ku si nekk yëkkati na kàddoom. Elage nga foog ne coow li mënoon naa bañ a yegg fii bu fekkoon nguur gi ci boppam waroon naa mën a doxe doxinu ndey ji seex.
Dafa bëri loolu loo xam daf ci lëndëm ba tax na génne ci politique mun na jafe. Birahim, maa ngi dégg sànq bi mu koy wax ni kenn ku mu ci doon mun na am benn wàll boo bàyyi pour ñu am jotaayu waxtaan. Parce que loolu doon moo ci mën a indi solution. Mamadou Ibra Kane dafa wax lu am solo. Wax nañu fi gracieuse, wax nañu fi amnistie, wax nañu fi bari na ay mots, ay termes yu ñu utiliser pour woyefal këru tasukaayu xibaar yi nekk ci Sénégal yan ak impôts yi tegu ci seen kaw. Mais xëy na amul commission. Ci moom laa jëkk nangoo itam mu wax ni kër gu nekk war nga bind pour demander. Bind nañu, xëy na kon dafa war na am benn commission boo xam ni mooy def liggéey bi kay. Bu fekkontoon commission boobu am na, doon na gën a yomb tey. Commission boobu entamé ay démarches diggante ministère des finances ak groupe des médias. Mais xëy na commission boobu amul, mën na sabab jafe-jafe yi. Donc xalaat bu am solo le Mamadou Ibra Kane yëkkati par rapport à ça. Mais leneen li ci yokkuwaat maam te xaw ñu jaaxal tuuti mooy procédure bi, anam gi mu gaawee, ni mu gaawee ba nga xam ni mayuñu sax ku mel ni Mamadou Ibra Kane wala waa SYNPICS daal di entamer ay procédure pour jéem a def ay médiation. Benn ñaareel bi ci des, lëndëmal gi ci am, parce que redressement fiscal bokkul ak kii du fay impôt. Ki fay ba noppi, nga càmbaral ko fay ba noppi, nga ni ko dama juumoon ci li ma calculé woon, wala xëy na am na loo déclaré wul, même bu dee dafay am ay sanctions. Birahim wax na ko sànq, ñun ñëpp seetaan nañu inspecteur bi doon wax démb RTS. Bu fekkee grande entreprise la bu mag a mag buy kii ay milliards, xëy na redressement mën na egg foofu.
Egg foofu.
Mais bu fekkee passé woo 200 millions, Mënuñu la wax ay affaire redressement ba egg ay milliards.
200 millions.
Te bu leen fàtte ne li ñuy laaj kër gi du benn du ñaar ci ay milliards. Donc mënuñu ko fay.
Liberté boobu mooy mënuñu ko fay. Est-ce que itam dañuy egg ci état tëj média bu toll nii, groupe des médias, ci fi démocratie toll, ci fi àdduna bi toll? Est-ce que charge boobu antan na ko? Xam nga du ma nangu yenn comparer, c'est-à-dire que ñuy comparer diggante Karim Wade ak Macky Sall, Khalifa Sall ak Macky Sall, wala yeneen yoo xam ne wàllu politique la. D'accord, mais lii mais këru tasukaay xibaar la, c'est-à-dire dafa bokk ci yi nga xam ni ñoo yanu démocratie buy dox ci am réew. Donc jotaay waxtaan mënut a ñàkk. Acharnement bi ñu bàyyi ko, yenn ci nu ma ko bëgg a wooyu manipulation yi ñu bàyyi ko, parce que am na ay manipulation. Da ngay gis yenn saa yi ay médias yu lay annoncé lu war a xew suba ci dossier bi. Donc ñen ñoo koy sennal dossier bi fi mu tollagum, li ci génn nit ñëpp war koo xam, amul lu ci nëbbu. Redressement fiscal la, xam nañu ni dañoo war a joxe xaalis, donc ñu ngi nekk di négocier. Mais nag tant que politique bi nekk ci biir aussi nañ ko génne. Parce que borom kër yi fi nekk, man bopp benn ci man te bari naa ci ay morom kaccat ñu ci wàllu politique, askan wi dong moo ñu ñor. Mais nag am nañu courage bu toll ni bu ñu yeggee ci ñoom ñu jël benn décision finale et ñu ànd ci ak ñoom, xam ni li ci des mu ngi ci loxo Yàlla. Nañu bàyyi nguur jekku na, nañu bàyyi amuñu doole, nañu bàyyi nañ ñu yërëm. Affaire bi du loolu. Dañu taxawal entreprise di liggéey, état bi am na nu mu ko xoolee, ñu ngi jël ay dogal, ñu ngi continuer liggéey. Décision bu ñu jël bu jógee ci yoon, ñu appliquer ko, après la vie continue. Mais nag du tey ñuy dénoncer lépp lu ci nekk politique ak lépp lu ci nekk acharnement.
Voilà, bu ñu dindee wàllu politique teg ko ne Birahim, dem ci wàllum procédure administration, jot nañu jox yenn ci ay xibaar comme lu ci mel ni bi ñu leen andilee redressement bi, ñoom am na période bu nga xam ne bu fekkee d'accord, période contentieuse bu nga xam ne nañ la ko may, mais ñoom kenn tontu leen si. Loolu wàllum procédure boobu, mën nañ wax ne kon état bi au moins mënoon na may groupe des médias maanaam période boobu ñu saytu ko, xool lu ci yoon ak lu dul yoon.
Waaw, man en tant que journaliste, li ñu naan da ngay saytu, xool un peu fan la coow li ne, lan moo ko tàmbali, lan moo ko sabab. Ci benn wàll, muy wàllu des médias, muy seen administration, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu comptabilité, fiscalité ak yooyu, dañoo xamal ni bi ñu demee ba ñu ne dañuy def li di redressement fiscal, ñu may leen àpp boo xamee ni am nga sañ-sañu li ñu naan les voies de recours, nga contesté. Bu demee am na booy dem ba nga xam ne da ngay dem ba justice pour xam ne ni ñii li ñu ma bëgg a teg demeewul noonu. Mais ce qui s'est passé ci li ñu may wax mooy pratiquement li ñu naan on a compressé le délai.
Voie de recours.
Maanaam bu doon dañ la may 15 fan, fexe nañu ba jox la daanaka 3 fan. Donc compressé délai bi nga xamee ni yow da ngay am voie de recours, mën a jàll fa nga war a jaar, mën a toogaat ak ay say comptable ak ñi nga xam ne ñoo yore sa conseil juridique ak yooyu, ngeen toog saytu ne ni ñii de nee nañ ne redressement fiscal la. Waaye léegi li ñu wax ne redressement fiscal, parce que il faut que ñu préciser lan mooy redressement fiscal. Mën nga am quitus, ñu ne Sen TV fay na lépp lu jëm ci wàllu impôt, ñu jox la kayit ne la kayit bii day wane ni fay nga.
Fay nga, waaw.
Mais dafa am lu ñuy woowee benn lu ko xaw a suspendre, ñu ne en attendant mën nañu xool ne ni bon, des médias nañu dem seet est-ce que jox nañ ko quitus certes, mais est-ce que lu mu déclaré mooy li am. Ñu xool ne ni waaw, compte yi nii la demee, Mansour Diop war nañ ko dagg ci moom bulletin de salaire am, dina am foo xamee ni contribuable la, mais Sen TV moo koy dagg directement ci moom pour verser ko impôt. Est-ce que def nañu ko? Est-ce que yooyu yëpp ñu jël ko teg ne ni attention, yow jox nañ la quitus, waaye bañ la joxee quitus teewul ba ñu saytoo gis nañu ni am na ay lënt-lënt. Ñu ne léegi leeralal lënt-lënt yooyu. Nga ne léegi nañ ma may ay fan wala nañ ma may ay weer ma leeral ko, ba ñu wax war la jox temps boobu, àpp boobu Léegi ñu ne dañ kaa compressé far, buñ la waroon jox weer ñu xëcc ko ne la léegi bon, may nañ la ba fii ak suba, doo am jotu def ko, la nga waroon def ci ay recours doo ko def.
pour nga mën ko leeral.
Donc ci wàllu des médias ak seen administration, ñoom loolu la ñuy indi comme explication. Mais comme li ma wax sànq, Mansour wax na ko, ce qui importe aujourd'hui dans cette situation wala dans cette affaire mooy il s'agit pas de Bougane Gueye Dany wala Macky Sall wala ay ñenn ñoo xam ne ay département wala ay démembrement wu état bi la, mais il s'agit surtout de la préservation des emplois ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir des médias.
Su ma nee des médias, mooy Sen TV, mooy Zik FM, mooy tous les techniciens de l'information et de la communication, kiy bale, kiy yeneen ak yeneen. Mame Mbaye, mën nga jóge fii tey, ñu ne léegi dañoo am problème des médias, nga ni xaaral dinaa dem wuti beneen liggéey. Yàlla mën na la may wërsëg nga am ko ci même jour bi. Parce que peut-être siiw nga, xam nañ la, am na foo xamee ne jaar nga fa, Yàlla mën na la may wërsëg boobu. Mamadou Fofana ak Mame Mbaye ak ni ñu koy ci El Hadj Mouhamadou Mansour Diop, même chose. Birahim Touré mën na jóge fii léegi léegi nii, dans 30 minutes ñu ne ko kaay ñu liggéey loolu feneen. Mais du ñun, mbir mi du ñun am na.
Borom jam city yaax Dugar, Pape Mante bu maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay bu baax a baax, la grand-mère, alhamdulilah.
Baale jàmm.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Moral bi baax na.
Waaw, di waajal suñu quart de finale.
Quart de finale, yéen waa ASC.
Jamono.
Waxoo jàppoo tey. Mu ngoog, ñu àddu jëmale gannaaw na rek génn ak àdduna Abdoulaye Thiam, ñu gën koo xam ci 12e gaynde, Thiam gaynde. Moom ci boppam jébbal nañu ko boromam niki démb sëggi jullit yi féete sa Linguère.
Waaw, en tout cas nag mbooloo mu takku ànd ak tamit nag monde sportif bi, ñoom nag ñoo gunge kii di Abdoulaye Thiam, Thiam Gaynde, ci këram gu mujj foofu ca sëg yu nekk ca Linguère Jàmboor. Ñu dem fekk fa kii di Mass Ndiaye.
Ba xibaar bi ruusee ci diwaanu Linguère, mbooloo mu takku lagg ba kër Abdoulaye Thiam di 12e gaynde ngir séddoo tiis wi.
Man la Salif Sidibé, ancien international en 99 2000. Ah. Li mu def, defe naa li mu def dafa jafe, parce que jógee Linguère dem ba équipe nationale, di supporter équipe nationale. Tey waa Jolof yëpp dañ ko war a delloo njukkal. Waxuma la Sénégal sax, Sénégal sax après la, mais surtout waa Linguère dañ ko war a tuddee dara fii, parce que waruñ ko fàtte, Boy Thiam waruñ ko fàtte.
Mais de 2001 à nos jours, vraiment ànd nañ ànd bu rafet, ànd bu takku, ànd boo xam ne léppam Sénégal la, léppam Sénégal la, léppam. Parce que man li mu man mënuma ko, dëgg neex Yàlla, parce que à part ab courtois, peinture sa kër vert jaune rouge, peinture oto bi vert jaune rouge, moto bi vert jaune rouge, xar yi sax dem na ba peinture les vert jaune rouge.
Mooy moom day fa teel a ràññeeku ci ay accoutrement am, ci couleur équipe nationale, ci couleur drapeau Sénégal. Équipe nationale yëpp boo mos a gis fu ñu taxaw ci monde beeg ci Afrique, taxaw na fa. D'ailleurs moom defe naa ne dafa joxe dundam ba mu jeex ci équipe bi. Dafa nekk koo xam ne kii royukaay la, ndax tey Sénégal koo wax ñu ne Ablaye Thiam.
Am mbooloo mu takku ñu sa gën a fees di ay gone ak ay mag ñoo gunge kii di Ablaye Thiam di 12e gaynde ba sa këram gu mujj, armeelu Linguère Jàmboor.
Ci Pape Mante dañuy waxtaanee kon éliminatoire CAN féminine, sunu gaynde yu jigéen yi fës kii na jàkkaarloo tey jeex Libéria.
Waaw, loolu nag bu 17h jotee lay doon foofu ci stade Lat Dior bu Thiès, jëm nag ci deuxième tour éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations, jëm nag ci wàllum jigéen ñi, ñu fas yéene ko amal foofu ca Maroc ci atum 2022. Naam sax ni Sénégal nag ci match aller ba moo demoon foofu ca Monrovia daan ñi di waa Libéria 2 bal ci 1. Waaye mu mel ni nag keneen di tàggat di Mame Moussa Cissé moo ngi xam ne nag boobule match fàtte nañ ko, te tey ji nag seen kim kàttan la ñuy def ngir mën a gagné équipe bu Libéria. Ay kàddoom, kii di Soxna Fall moo ko taataan.
Ñu ngi ci concentration bu war, parce que gagné nañu ci dëkku adversaire bi, mais garantirul dara. Il faut que ñu jouer ci suñu valeur fii. Tey xale yi gëm nañ ni am nañ potentiel bu leen permettre ñu mën a def fii match bu baax, parce que fii suñu dëkk la, war nañu wane suñu véritable valeur. Xale yi tey ñu ngi concentré bu baax, ñu ngi am esprit conquérant, mooy gëm-gëm ni fi mu ne nii dañ war a dem jëli ndam li. Te loolu li muy laaj mooy xeex, mooy jouer ci suñu valeur, bañ a may adversaire bi dara, bañ ko may lenn loo xam ne dina ko permettre mu gëm ni sax war na mën a am fii dara. Ni ngi si ba pare nag ànd seek lu ñuy wax, lu tubaab di wax humilité, moom mooy bañ a xeeb adversaire bi, parce que adversaire bi aussi am na ay qualité am, mais ñun ñu jouer si suñuy qualité. Loolu mooy ñu permettre bu match bi jeexee, incha Allah, ñu mën a am ndam li ak qualification bi, incha Allah.
Ñu doon teewlu noonu Mame Moussa Cissé muy tàggat gaynde Sénégal yu jigéen ñi. Kon Sénégal Libéria ni ki tey ci ngoon la bu 5 waxtu jotee foofu ci stade Lat Dior bu Thiès. Di fàttali nag ni Sénégal foogee nag qualifié na jëm ci boobu le tour, ci digganteem ak Mali lay laale, ndaxte Mali moom moo génne ñii di waa Guinée. Ku nag am ndam ci boobule jogante match aller retour yaay nag qualifié jëm nag ci Maroc 2022. Di fàttali nag ni boobule Coupe du monde, Coupe d'Afrique sax dinañ ko amal ni ki 2 fan jàpp 23 fan ci weerum juillet ci atum 2022, lu jëm ci wàllum Coupe d'Afrique bi foofu ca Maroc. Sénégal nag moom benn yoon rek la jotoon nag dem ci Coupe d'Afrique, loolu ci atum 2012 la woon foofu ca Guinée équatoriale.
Ñu waxtaanee wàllum fay di natation. Ani kan mooy Oumy Diop mi nga xam ne moo ñu jox médaille d'or ci championnat d'Afrique des nations bu Ghana?
Waaw, Oumy Diop en tout cas relancé waat na bu baax a baax nag natation bu Sénégal. Moom nag moo mujjee nag jël ab champion ak médaille d'or foofu ca Ghana. Lu jëmoon nag ci championnat d'Afrique yi tey jëlee nag, fan la teg bëtam ci leeral, jot naa seek waxtaan ak kii di Sadio Abiboucar ni ki noonu El Hadj Diène.
Bi doon bu njëkk ñu sélectionné ko ci équipe nationale, mu daal di nag gàddu ndam li ci 100 mètres papillon, daal di fay jël médaille d'or, mu di bu njëkk ci réewum Sénégal.
Médaille d'or bi, bon, mënuma ko expliquer complètement parce que ba léegi gëwuma ko ba tey, parce que vraiment c'est énorme. Mais franchement, travail boo xamante ne ñun ñëpp a ci bokk, ñun ñëpp, équipe bi boo xamante ne ñun ñëpp ñoo ànd dem Ghana, staff bi tamit ñi nekkoon suñu encadrement, ñoom ñëpp ñoo participer ci médaille d'or bi, te dama leen bëggoon remercier tamit. Mais dama entraîné presque un mois kese et je trouve que c'est énorme en fait.
Ci championnat d'Afrique yooyee mu jot faa am ñetti médaille, ñaar ci bronze en équipe ak benn en or ci performance individuelle.
Au total maa ngi am ñetti médailles, mais soo compté Sénégal am na juróomi médaille. Le premier jour nag, on a fait une course boo xamante ne ñoo jël quatrième, on était un peu déçus. Mais léegi nag, le deuxième jour, on a fait une course boole ñaari góor ak ñaari jigéen, ñu jël troisième place. Léegi ñu ci kontaan ci lool. Troisième jour bi nag, on a fait une autre course, jigéen ñi jël troisième, góor yi tamit jël troisième. Quatrième jour bi nag moo nekkoon sama course, le 100 papillon. Avant la course, ñëpp di ma encourager naan ma bii sa course la, yaa koy gagné et tout, et maa ngi nii jël naa médaille d'or.
Oumy Diop nag mboobatam lenn la, moo di qualifié wu ci Jeux olympiques yi ñu war a amal Paris atum 2024.
À moyen terme, dina am loo xamante ne c'est les Jeux olympiques de Paris, te bokk naa ci def les minima B. Ins bi au 100 papillon par exemple, maa ngi def 1:03, te les minima B, ils sont à 1:00. Donc j'ai 3 ans pour essayer de les faire, inchallah, et j'aimerais beaucoup endosser le drapeau du Sénégal et pourquoi pas entendre le lion rouge a rugi lors de ces Jeux olympiques.
Waaye laata loole, bëgg na rek bokk ci championnat du monde bi ñu war a amal ci Abu Dhabi ci décembre bi ñu dëgmal. Ci noonee nag, faykat bi daal di dëkk ci diwaanu France bëgg na rek continuer di honorer drapeau bu Sénégal.
Bonne chance donc à Oumy Diop, notre championne d'Afrique. Donc di koy ñaanal rek gars yi gën ko soutenir et merci à vous, Sadio Abdou Ka. Kon Mambay, fii la ñuy ndar keppe nag lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram ñu jox.